Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu dikkaat ak yéen ci lu gën a fës ci li nga xamante ni moom mooy xibaar yi. Tey nag ñu dooree kooku coow li nga xamante ni juddu na jëm ci famille ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon dem si Yàlla xalif général kullu cantakun di Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou bi. Ginnaaw bi nga xamante ni kat génn na àdduna, kii di Serigne Cheikh Béthio Thioune, li nga xamante ni moom moo yellool jëm ci wàllum ndonoom dafa amoon li nga xamante ni moom mooy problème. Mun nañoo jàpp rek bi nga xamante ni génn àdduna defoon lu tollook 2 weer, ci la ñi nga xamante ni moo nekkoon ay soxnaam, ginnaaw bi nga xamante ni kat doon nañ tënju, ci la ay doomam ñi nga xamante ni ñoo nekk ay doomi Cheikh Béthio, ku ci mel ni Serigne Cheikh Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, ginnaaw bi nga xamante ni kat doon na woolu ki nga xamante ni moom mooy askan wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jegeñaale Cheikh Béthio, yoraloon ko li nga xamante ni moom mooy ay koppar ci wàllum xaalis, ñu ñëw fay ko bor bi, ndax kat dañoo war a dem ci li nga xamante ni moom mooy miraas. Ci la ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay soxnaam, ku ci mel ni soxna Adja Saliou, soxna Botor ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Aïda Diallo, ñoom kër yi nga xamante ni ci la nekk, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Thioune ak ay rakkam dañ koo bëgg li nga xamante ni teg ko loxo, woyal seen li nga xamante ni mooy seen alalu ndonuk baay. Ci loolu nag ci la kër gi nga xamante ni ki fa la ki nga xamante ni moom mooy soxna Botor Thiam nekkoon, ci la ko joxee benn taalibeem mu nekk fa ab diir. Ci loolu nag ci la ay ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay rakki Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée demoon ci kër googu ngir waxtaan ak ki nga xamante ni moom la fa teg di taalibe boobu. Ginnaaw bi nga xamante ni fekk nañ ko fa, dañ ko jàpp dóor ko ba mu ne waaleet, ba ki nga xamante ni moo fa nekkoon taalibe boobu jël téléphone bëgg a woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi di waa police. Ci la ki nga xamante ni moom mooy ñooñu ñëwoon fa di def ñaawteef yooyu daal di daw. Ci la ko waxee ki nga xamante ni moom mooy soxna Botor Thiam. Ci la soxna Botor nag daal di jugee takku ànd ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Diallo ak soxna Adja Saliou ngir kat ñu mën a xeex bi la xeex. Wante ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Diallo, moom mi nga xamante ni moom moo jëwriñe boot ñi nga xamante ni moom moo nekk wujjëm yooyu di soxna Botor Thiam ak soxna Adja Saliou, ci la leen waxee ne ngir Yàlla bu leen répondre benn provocation bu xamante ni jug na jëm ci mbir moomu le, nañ jël cool yi teg ko ci suuf. Ki nga xamante ni moom mooy soxna Botor nag mu ngi wax ne duñ ci tàyyi ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Gueule Tapée moo nekk ci bopp bi le, moom ak ki nga xamante ni moom mooy borom faxas di Serigne Khadim ak ay rakkam, ñoom ñoo def mbir mi li ni mel. Di fàttaliku rek ne ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Béthio Thioune, ginnaaw bi nga xamante ni daan na dund, fësaloon na cofeelam ak woyandeem ànd ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Diallo, ba lu ci bari ci ay kopparam ak lu bari ci ay wàllum doxalinam sax, ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Saliou moom moo ko yoroon. Ginnaaw bi nga xamante ni mbir mi la am na ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo fi nekkal xalifa général Kuli Cantakuni, toogal fi waayam baayam jooju di Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, ginnaaw bi nga xamante ni kat amoon na problème moom ak Aïda Diallo ci kuy ndonu, ci la ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée jël wut boobu place. Ba tax na ki nga xamante ni moom mooy Adja Diallo danañ ko jël sax daan wax naan dafa dëgër bopp, ba ki nga xamante ni moo fi newoon xalif général Kuli Murit, ba ki nga xamante ni moo fi nekk xalif général Kuli Murit di Serigne Mountakha Mbacké wolu ko fële nga xamante ni moo ne ca Touba ngir amal waxtaan jëm ci mbir moomu le. Mais dafa mel ni nag ba tey ki nga xamante ni moom mooy Adja Diallo bawut mbir moomu, ndax fi mu toll nii kër ak Cheikh Béthio Thioune gi ñu ngi woyandi di am coow ci li nga xamante ni moom moo nekk seen ndonu bàyyi, li nga xamante ni seen bàyyi bàyyi na ko fi te bàyyee lu ko fi ku dul ñoom, ñu mën koo daal di séddoo, ku nekk daal di jël sa wàll. Ci loolu nag bi nga xamante ni coow loolu jub na, ci la si nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée daal di génn ay kàddoom, daal di wax ne ki nga xamante ni moom mooy soxna Botor Thiam kilifaam la, te kat amul lenn lu xamante ni dina tax ba moom muy jël kilifa kilifteef googu di ko teggi di ko teg feneen. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaar yi nes tuut rek. Ginnaaw bi nga xamante ni kat jaajëfal na leen seen teewlu ak site bii di Infos Rewmi, dañ leen di joxaat dig daje ci yeneen i xibaar. Di remercier bu baax suñu technicien bi di Omar ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Diarra, suñu caméra woman. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen i xibaar. Wasalaam.